Wax moom mooy est-ce que xam nga ne dossier bi benn yàgg na. Li ma lay wax nii, dossier bi ko pool financier yore du démb de, def na ay weer benn. Ñaareel ba, Aliou Sall xam na ne dafa amoon interdiction de sortie du territoire. Soxna si, li ma lay wax nii léegi mu ëpp 3 mois. Waaw, bu jubadi woon du daw.
Ok.
Dama ne Aliou Sall, ça fait presque 3 mois xam na ne turam bàyyi nañ ko aéroport, mu toog këram. Pourquoi? Parce que nee na amul dara lu muy reprocher boppam. Gars yi nañu wër fu leen neex, fu leen neex nañ dugg, lu ñu indi dina ko justifier. Ngeen wër ba sonn, effectivement. Boo ma waxoon ne ma wuy mairie Guédiawaye de dafa lekk xaalis ba nga mën a wax, mais est-ce que xam nga ne mairie Guédiawaye, Aliou Sall ay bor la fa jëlee? Aliou Sall day fay ay bor ba léegi nii ci mairie Guédiawaye, ci loo xam ne poosam la ko doon jëlee di ko defal pour askan wi. Nga jógee ci loolu, CDC jaar na fa. Ñun kay nee leen ñu waaw, rapport de daa génn, Aliou Sall de daa lekk alalu askan wi. Loo xam ne dërëmu sénégalais la. Ba léegi rapport génnagul. Waaw, nee ngeen 6 000 milliards la jëlee yëf ya, la lekk xaalisu pétrole Sénégal, ba ku nekk naan ko suñu 400 000, suñu 400 000, ba mujj ci 210 millions. Te 210 millions yi, soxna si, xam nga lan la? Loo xam ne diggante privé ak privé la. Waaw, léegi réew mi moom damay laaj ba xam ñun ñu dajaloo, maag Mouhamed, nga am projet, ma am, ñu ne man ma gis ci sama bopp, nga indi, ma indi, ñu teg suñu projet. Loolu léegi crime la ci réew mi.
Dañ koy tere.
Parce que bu fekkee ne ni les populations wala nit ñi amuñu droit nekk dans la création de richesse, waaw, kon léegi ñun ñi xanaa dañoo war a doon ay baadoo la. Waaye nit ñi waruñu liggéey, waruñu tedd, waruñu ut alal. Beneen exemple bu gën a élémentaire, waaw, Aliou Sall bu jëndee fii terrain, lu ñuy wax bu jëndee terrain, waaw, président de la République waxu leen ne daa am 4 hectares fële Sandiara am de. Kon autant booy condamné ki nga xam ne moom mooy Aliou Sall parce que dafa jënd terrain wala dafa jël terrain tay la ko doon lebe banque ak yooyu. Waa léegi ñi dem jënd ñoom 4 hectares, léegi kii am 1000 hectares, xaaj bi sax la woon muy 500 mètres carrés. Waaw, ñu am 4 hectares ak 5 hectares, léegi lan la ñuy wax ci ñoom?
C'est paradoxal.
Beneen bi moom mooy Léopold Ngom, moom certain muy société bi nga xam ne bi Aliou Sall bëggee defar tour de Mamelles pour CDC, moom moo gagné projet bi. Lii Libération moo ko wax de. Te Libération dossier yépp boobu ba léegi ku ñu jàpp CENTIF mooy wax ne la lii ak lii, lii ak lii moo ko.
Et le temps lui donne raison surtout.
Et pourtant la ma cay wax loolu la ñuy dëggal. Te pourtant Ousmane Sonko nee na nañuy bàyyil di fuiter yëf yi. Kon donc baromètre bu baax la, source la bu ñuy jël. Waaw, nee na dañoo njortes ne CENTIF dafa jàpp ne Aliou Sall la mu jox marché Léopold Ngom muy liggéey tuur ya, léegi la mu jot ci virement yooyu ay rétrocommission la. Waaw, ma ne marché boo xam ne 38 milliards la, ñu la ciy jox 150 millions, loolu nopp mën na ko dégg. Beneen bi moom mooy Léopold Ngom mi def virement bi. Waaw, Léopold Ngom moom ñëw expliqué na, nee na man damaa ñëw def virement bi ci Aliou Sall parce que dañoo am projet, moom mu indi terrain boo xam ne daa lebi ji xaalis pour jënd ko, man ma joxe 150 millions. Waaw, léegi Léopold mu ne moom daa joxe 150 millions, Léopold Ngom nga bàyyi ko moom mu ñibbi, nga ne ko Aliou Sall waa yow moom da ngay toog, da ngay fanaan yaag sa jabar. Mais beneen bi gën a garaaw, xam nga moom mooy lan? Moment bu mu amee, parce que Macky Sall mi ngi leen di songu, ngeen ne comme rakk ja am na fi dossier boo xam te ni jàpp nañ ne lii du dossier bu dëgër, du dossier dara.
Nañ ko
nañ sulli dossier bi.
Foofu guddal fan waay.
Léegi bu ñu sullee dossier bi, jàpp rakk ji, dina tax waa ji ci boppam soit dina noppi wala mu bàyyi li muy wax. Mais dañoo xamul la ca biir. Dama ne Aliou Sall préparé na pour kaso, soxnaam préparé na pour kaso, toog naag njabootam préparé leen ci mbirum kaso. Benn ñaareel ba la ñu foog ci digganteem ak Macky Sall amul. Aliou Sall ba mu defee sorteem ba ca RFM doon wax digganteem ak magam ak soxna magam, jamono jooju ba tey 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 ba démb, Macky Sall ak Aliou Sall déggante wuñu, envoyé wuñu message, waxante wuñu.
Dañu yàqoo.
Oui, kon donc lañ ca am ni objectif lépp dañuy nërmeelu, dañ ciy daanu. Te tamit xam nga nit ki tamit nañu waxante dëgg.
Bu fekkee ne Aliou Sall tey jii nii magam nekk président de la République pendant 12 ans, boo ko calculer ci li mu doon am ci caisse noire, ñaata la? Presque 100 milliards. Waaye yow, Aliou Sall magam mënu ko may 10 milliards, magam mënu ko may 5 milliards, magam mënu ko may 3 milliards. Et malgré loolu yëpp, Aliou Sall musut a nangu di xaar magam di ko dimbali. Pourquoi mu dugg ci li nga xam ne mooy mbirum politique? Pourquoi mu dugg ci mairie Guédiawaye? Pourquoi mu dem CDC? Parce que jàpp na ne ñàkkam la war di dundee que nekk rek président di la dimbali.
Il a toujours bossé.
Kon donc bu fekkee ne valeur yooyu ak vertu yooyu léegi nit ki waru ko am ci réew mi, mais il faut qu'on nous dise véritablement yan vertu nañ bëgg nit ñi am. Fi may jeexalee moom mooy mbirum CENTIF. Man xam nga lu ma comprendre CENTIF kat, lan la war a topp nit ki ci loo xamante ne nii nee na provenance bi de dafa illicite wala nangam. Waa Léopold Ngom mu ne la man maa joxe 150 millions yi, loolu provenance bu illicite la.
Dëgg dëgg.
Ci ku taxaw justifié na man mii maa joxe xaalis bi, provenance bi leer, nit ki topp ak ay noppam ak lépp taxaw na la man la sama société la, man maa ko jox dans le cadre d'un projet immobilier. Mais loolu, est-ce que mën nga wax ne provenance ba wala fu mu jugee dafa illicite wala nekkul lu jaar yoon? Parce que CENTIF tamit buy jàpp nit ki wala muy plainte nit ki, day fekk ne mu jàpp ne kat ay origine bi douteuse la, provenance bi jàpp na ne illicite na wala nekkul ci yoon. Waaye lii nit ak noppam moo ñëw taxaw ne leen man mii maa ko jox xaalis bi. Donc en fin de compte, c'est pour dire quoi? Pour terminer, xam nga lan moo am? Moom mooy saa waaye dañoo bëgg a jàpp Aliou Sall pour tëj ko, pour jàpp, pour tëj ko. Xam nga pour jàpp foog ne lan mën nañ nakaral Macky wala mën nañ kii Macky, te loolu yépp, je te dis, ils sont en train de faire fausse route. Te jàpp naa ne am na ci lu bëri loo xamante ne nii quand même buñ koy téye nit ñi, saa waay, il faut ñu ciy bàyyi xel, parce que c'est l'avenir d'une personne, l'avenir de toute une famille moom mooy nekk en jeu. Et loolu war nañ ci gën di bàyyi xel que di tuumaal nit ci yoo xamante ne nii après mbirum jaay doole rek lay mujj.
Certainement d'ici le week-end, lundi, dinañu ci am yeneen information yu gën a yees. On va parler de la réflexion sur les chroniques et les chroniqueurs bi nga xamante ni le ministère de la communication moom moo ko daal di sàkku. Mu nekkoon ab atelier boo xamante ni am na ay taskatu xabaar yu fa daje woon, ñu doon wax daal ci wàllum chronique, parce que j'ai écouté le chargé de la communication du ministère de la communication et des télécommunications muy wax ni daal yenn yi muy gis ci réseaux sociaux yi ak yenn yi muy gis ci ay plateau ñuy saaga ak a xas ak a ŋàññ, jàpp na ni danoo war a.